Photo bi itam day wane rek gàttaayu àdduna ak ñàkk soloom, muy loo xam ne mën naa waar ku ne. Taax mu mag mi ngeen gis ci ndeyjoor photo bi moom lay wooye Burju Xalifa. Moom mooy taax mi gën a gudd ci àdduna bi. Mboolem taax yi nekk ci àdduna, taax mi moo ci gën a gudd. Taax mi ma nga nekk ca réewum Émirat arabe, nekk ci dëkk ba ñuy wax Dubaay. Dubaay ñu bari miin nañ ko. Ci dëkk boobu la taax mi nekk. Yàlla dogal na def nañ ci milliard ak 500 million dollar. Loolu boo ko doon calculé suñu xaalis, ay milliards yu bare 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 lay doon. Moom lañ ci def, liggéey ko ci diirub 5 at. Muy taax mu gudd gudd moo xam ne bi ñu ko tabaxee ba noppi, menn taax sutatu ko ci àdduna. Waaw, menn taax sutatu ko ci àdduna. Man mii di wax ak yéen, dem naa ba visiter ko, dem naa fa ba wër ko, ba taxaw ci kanamam, gis nam gudd ak nam yaatoo. Ñu def ci suuf ay place yu bare bare bare, def ci ay dëkkuwaay, muy étage yu gudd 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 gudd. Taax mii nag, dëkk réew moom nekk, ka ko jiite woon moom lañ tudde taax mi, muy Cheikh Khalifa. Waaw, bañ koy doog a tabax dañ ko tudde woon Burju Dubaay, mooy taaxum Dubaay daal. Waaye ñu dema dem ba tudde ko nag njiitul réew ma, ki nga xam ne moo jiite réew ma, nga xam ne bàyyi moo daanaka mën nañu xam ne moo développé dëkk ba. Waaw, mu Cheikh Zayed, doom ji tudd Khalifa, nga xam ne moo jiite woon Imaaraat, moom lañ tudde taax mii. Moom nag moo faatu barki démb, moo faatu barki démb, muy buurub Imaaraat. Xam naa Imaaraat ñu bari mën nañ ko bañ a xam, waaye ñu xam ne moom mooy dëkk bi Dubaay nekk rek. Waaw, léegi nag daa mbokk mu boole ñaari photo yi, wane ne taax mi ci ndeyjoor day mooy burju Xalifa, ta mi ci càmmoñ nag mooy bàmmeelu Xalifa, foofu lañ ko denc. Mu wane ñaar yi ni ñu wuutee rek. Waaw, ak di wane ñàkk solo àdduna ak gàttaayam, ñàkk solo àdduna ak gàttaayam. Taax mii li muy gudd gudd ak li muy riche riche, ñu bari di fa dem di ko yéem, di ko visiter. Ki ñu ko tuddee woon, nga xam ne ci jamonoom lañ ko liggéey, mën nañu wax sax moo ko liggéey ndax moo jiite réew ma booba, moom moo tëdd ci bàmmeel boobu. Bàmmeel bii nag gis ngeen ni mu mel ak ni mu xeeboo ak ni mu ñàkkee solo ci zahir, te amu fa lenn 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 lu ko fay jariñ. Moom mi tëdd fii lu dul nag jëf yu baax yam daan jëf. Waaw, fii mu tëdd moom, milliards yam daan dajaleek lam bàyyeek turon amoon nag ndomba tànk gaag jiite gam jiitoon am réew ak yépp, dara du ko fa jariñ lu dul jëf yu baax yam daan jëf ci àdduna. Kon ñu gën a bàyyi xel ñàkk solo ak àdduna te góorgóorlu ci suñu diine, góorgóorlu ci lu baax, ndax loolu rek moom mooy mujj. Yàlla wax na ko ci alxuraan: wal axiru xayru wa abqa. Yàlla nee alxuraan moo, Yàlla nee na alaxira moo gën te mooy des, moo gën te mooy des, moom mooy mujj. Taax mi bu ci dëkkoon 100 atit wala 200 atit, yàgg-yàgg dana fi génn dugg ci bàmmeel bi. Te bàmmeel nag moom la mu fa dëdd ci at moom kenn xamul dum toll, kenn xamul ñaata at lay tëdd fii, bis penc doo ko ñëw. Te fii tëraay bii moom amul lu ko fay jariñ lu may jëf yu baax, def lu Yàlla farataal ci moom, def ay naafile, def ay jëf yu baax ci nit ñi. Loolu rek moom moo koy jariñ fii. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, xam ne daal àdduna jërul dara àlaaxira. Àdduna si fi lañ nekk di dund, faaw ñuy sabablu, faaw ñuy liggéey di dem ko ñëw, waaye nag bu mu dox suñu digganteeg fàggu alaaxira, bu mu dox suñu digganteeg suñu diine. Loolu moom ñu ngi koy dénk suñu bopp, di ko dénk képp koo xam ne ko ci audio.